Téeméeri sabar yee génn.
Du yomb. Waa famille kër Doudou Ndiaye Coumba Rose daal di génn. Boobaa moom xam naa ne xew ma damay dem yendu fa rek, soo ba ngoon di fecc, su ma sonnee daal di dem ñibbi.
Ah bien sûr, noonu ngay def.
Ah, beneen mbir bi ñuy wax, ki nga xam ne tey ki ne yaayam dafa fier ci moom, waaye kii itam papam dafa kontaan ci moom, daal di fier ci moom. Moom nag coow dafa amoon fan yi seen kër, mooy xew mi li may wax rek, xew bi ko ne jël nga ci sa wàll. Indi ko coow, ñu indi ko coow. Tey xëy na jafe-jafe yu bëri ñu doon wax seen kër sax dañ ko jël tegaat ko ci ndoddam, te pourtant kenn gisu ko ci dara. Saa yuñ ko gisee mook magam lañ gis mu seen ab, saa yuñ ko gisee mook ay jabar papaam ñoo ànd, mu nekk Ndeye Aziz Ndiaye. Tey mu nag waajuram bu góor Aziz Ndiaye dafa def benn live ci journée bi, xëy na bi polémique bi bëree nag mu génn di wax ne moom dafa kontaan ci doomam bi nga xam ne mooy taawam bu jigéen Ndeye Aziz Ndiaye. Fier na ci moom ba tey dem na ci li nga xam ne mu ngi koy liggéey wàllum kër ak wàllu ay appartement ak lu mu ci mënti ne côté immobilier bi, Ndeye Aziz la ko daal di dénk. Képp lu ci waay di wax wala nga ciy dem di ci wuti, demal nga contacter ji Ndeye Aziz, ndax moom xam na ni battante la, xam na ni doomam liggéeykat la, fier na ci doomam, kontaan na ci doomam, tontu mënta weesu loolu.
Ah bien sûr, loolu mooy noppi leen. Xam nga des fois nga dugg ci famille jàmbur rek ne ci di wax te xamoo.
Parce que ña nga naan xeex ba moom moo ko indi. Ñu naan coowu miis moo ci loxoom la jaar yépp, waaye papam leeral na démb, ndax ma la mu wax rek mooy dama fier ci sama doom.
Ah bien sûr, parce que tey jii doom bu mel ni xale bii nii, ku sañoon jur ko. Parce que tey jii nga dem ba jël sa doom, lu day ni société bu day noonu, lu day ni liggéey bu toll noonu, nga jël teg ko ci loxo xale, surtout jigéen. Kon nga xam ne confiance mënul weesu loolu. Vraiment bu doon yeneen xale yi papaam du ko def.
Dëgg la.
Parce que tam papaam ba mu nekkee xale ba tey mi ngi liggéey ba tollu nii. Liggéeyoo ko may lim ko may tey.
Te nag boo xoolee sax nag ay doomam yëpp ci liggéeyam lañ nekk. Kii bu nekkee ca société xëy na dawlin baag ceeb baag yooyu, kee ma nga ca li nga xam ne tey mooy wàllum kër yeeg wàllum leneen ak leneen, jël na ay njabootam daal di uuf.
Waaw, loolu mooy bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Mënoo laax di joxe ci mbedd mi te sa kër gi kenn lekku fa. Dafa ubbi ay entreprise am yu bari, jiital fa ay njabootam. Jiital fa ay doomam, ay rakkam, ay magam, ay frère am, ay sœuram. Mais c'est bien. Ñi jàmbur yi soog a ñëw. Mais c'est bien. Xale bi papaam li mu wax dëgg la. Nee na xale bi moo yor lépp loo xamante ne papa ji moo koy gérer. Ba joxe contact am ak lépp ne woo leen ko. Kon nga xam ne foofu amul dara. Xëy na moom nekk na kilifa goo xam ne mënul jóg brusquement di tontu. Mais ñun duñu ay seer. Boo waxee dinañ xam fa nga jëm. Tontu na leen te genewut kenn. Léegi ñi nga xam ne ñoo doon wax xale bi moo indi coow, moo indi lii, moo indi lii. Papaam xamal na leen xale bi indiwul dara. Xale bi ci liggéeyam rek la nekk. Ci liggéeyu baayam rek la nekk. Wax dëgg Yàlla. Te nag ku ne lii ngay ñaan Yàlla, sa baay toog ba di la gërëm. Ne sama lépp yow la, yaa ko yore. Yow laa sant li yaa ngi ma koy defalee nii. Waaw, am si yow confiance. Mais dara nekku ci. Dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu.
Jàngal na ay doomam daal loo xamante ne liggéey, et puis xale yi dañoo am yar. Waaw, ay doomam am nañ yar de. Man xaw ma lan moo tax man doomu nit yi di yaru. Seeni soxna yi dañuy yaru, seen njaboot gi yaru. Mais ñun ñi nga xam ne amuñu da dañuy ah.
Ba pare ci nit ñi sax ñu ngi wax ni ku mën a ñu mën a famille bu mën a bernde lañ. Famille boo xam ne mën nañ joxe ñam. Tey ji voilà, bu ñu demee ci gàmm gi yi nga xam ne dañ koy def, xale bi même ba ci yi nga xam ne dañoo ñëwoon ci xew bi keroog, am na ku naan kaan yow yaa ngi mel ne ku ñu xamal, mun ko pourtant ci suba pourtant maa leen jox de, maa leen lii, maa ngi la kooku ne ko ah kon dag ñoo dañu xëy na dañu jaxasoo wala dañu dara, nga xam ne ay nit ñu dal lañ, ay nit ñu posé lañ. Li Aziz wax démb rek nee na job jub jubal jubanti lañ wax, moom bokk boole na ci job jubal jubbanti, yokku na ci benn ji mooy nañu liggéey jub daal di jubal ak jubbanti, ndax ci loolu rek lañu daal di nekk. Nee na nag xew mi jàll na, nañu focus ci liggéey bi. Muy wax ba waxaat yeneen yi nga xam ne ay mbir la, ay réalisation yu muy def. Ñu gis xale yi nga xam ne itim démb jël na leen, sénégalais yi nga xam ne gis nañ immeuble bi muy liggéey, ay xale rek ñoo fa, jigéen Sénégal rek ñoo fa nekk, amul keneen ku leen rax, ay sénégalais kese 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 ñoo fa nekk. Moo xam carreleur bi la, moo xam kuy def lii la, moo xam kuy def lii wala kuy def leneen ak leneen, ñëpp mu wan ne moom mu ngi bokk, mu ngi participer ci li nga xam ne ñu ngi doxal réew bi. Te kan jiitewu leen ku dul ki nga xam ne mooy Ndeye Aziz, nekk xale bu ndaw, gérer mbir moomu doon yëpp. Ñu ñaan rek Yàlla oyofal yen bi, te ñu wax ne nag Yàlla na jàmm doog do am seen kër, même bu fekkee am nañ problème, ndax nag problème du ñàkk, kër goo gis am na problème. Xëy na nag ñoom ñoo biddoon tamma ñu tëggee leen ñaari boor ndax ñoo siiw, waaye nag seeni problème ñu ngi def lu tout ba nit ñi duñ ko xam, nit ñey jéem a lëx mbooj wala loqate seen biir kër la fa daal di xew ngir mën koo daal di waxtaane, wala ñi leen jege parfois xëy na ñooy tax nit ñi xam sax ne am na lu xew ca biir kër ga. Donc mu nekk ay mbir yoo xam ne Aziz démb indi na ci leeral. Dañuy jóge ci li nga xam ne mooy kaay dem ci fait divers. Ni may waxee te bu ñu tollee ci heure bii moom buñ ci accès rek dañuy ñëw ci fait divers yi. Te fait divers bi tamit bokk na ci tey jàngale bu rëy da cee am, muy benn xale bu jigéen bu tudd Mame Diarra, dafa réer depuis mois de janvier. Tey ñu ngi ci février, presque début mars ci la daal di réer. Way juróom bu góor nag démb dafa génn di indi ay leeral, di wax ni xale bi demee.
Bokk na ci ne xale bi dafa indi écouteur ci biir kër gi, te xale bi dafa nekk classe d'examen. Dafa bëggoon ay casque. Yaayam ne ko bu jënd casque yi, mooy casque bultu fii xale di takk, parce que da nga dalay distraire, da nga nekk ci classe d'examen, tere ko ko. Xale bi xëy indi casque bi ci biir kër gi. Yaay ji ne ko indi nga casque, mais dinaa la fekk ba seen école lijjanti fan nga jëlee casque bi. Ci wax jooju ci la xale bi demee ba tey ñëwaatul.
Ci Yàlla.
Voilà, yaay ji, papa ji nag, bi mu demee ci école bi, li mu xamle mooy dem na fa, gardien bi nee na ko xale boobu jour boobu ñëw na ci école bi, waaye duggul ci classe bi, bàyyil na note ay xaritam. Waaw, di leen wax ne moom dafay dem parce que yaayam dafa ne ko dina ñëw lox mbooj fan la jëlee li nga xam ne moom mooy xëy na casque bi ak lan moo tax mu indi ko ci moom. Xale bi nag ji la demee boobu ba léegi kenn gisatu ko janvier ba tey. Waajuram bu góor nag jooy na ba sonn. Li mu wax mooy bu fekkee dafa am ñu ko téye wala xale bi mu ngi leen di dégg, na ñibbisiwaat ci biir kër gi. Donc tey jii nii yaay ji xëy na papam li mu wax nee na seen yaay ku leen bëgg la, yar moo ko ci doon yar xaleem, doomam moo ko ci doon dugal, parce que nag dafa baax doom bu ñëwee indi dara ci biir kër nga lijjanti fan la ko daal di jëlee, parce que Sénégal léegi dañuy def sa doom day indi xaalis doo ko lijjanti, sa doom day indi dara matériel doo ko lijjanti, ba mu dem ba indi loo xam ne bëggoo ko woon sax sa biir kër. Yaayam ci xëy na ci logique boobu la nekkoon di lijjanti doomam, di ko topp parce que dafa nekk classe d'examen, di xool fan la jëlee li nga xam ne indi na ko matériel boobu, ba xale bi jaare ci dem, nangootul woon ñëw, nanguwul ñëwaat ba léegi, te kenn xamul nag fu mu dem.
Xam nga xale yi léegi nii li ñu bëgg. Xam nga lan lañ bëgg léegi? Tubaab yi ñoom li ñuy dundee, ñoom ñu koy dundee ak ñun. Xale yi léegi dañuy bëgg ñoom ñuy jiitu, yow nga leen di topp, yow yaay. Mais yow yaay tamit war nga am sa système bopp. Mais tam am na yaay yoo xam ne seen doom heure bu dawee ñoom la de. Muy yaay de papa. Am na xale yoo xam ne fu seen papa ne salaamaaleykum seen jàmm jeex na. Wax dëgg Yàlla dañoo sonal xale yi. Da ngay xool xale boo xam ne 15 ans la am, nga jàpp ko teg ko choc. La ngay def ca boppam ba sax moom nekkul ci moom. Xalaatu sax yooyu mi ngi ci yeneen. Mais yow yaay da nga koy jàpp di ko sonal, di ko fiire. Foo demoon ci góor ñi nga ne woon xëcc dóor. Papa ji ñëw nga boole mu dóor a dóor a dóor. Yéen a ngi poussé xale yi ci loo xam ne dañ koy dem di defi. Xale bëggul ku koy fitnaal, bëggul ku koy teg choc. Ni ñu koy defee yar yooyu bëgguñu ko. Xale yi boo bëggee ñu lay defaral li nga bëgg, yow da ngay naxante ak ñoom di leen defaral li ñu bëgg. Di leen wax li ñu bëgg, li nga bëgg yow. Ñoom buñ la waxee li nga bëgg, nga ne ko yow li nga bëgg baax na de, mais arrangé wu ma, parce que boo ko defee woon nii ak nii mooy tane. Da nga leen di xamal parce que xamuñu dara. Mais mënoo jël xale bi di ko teg choc, di dóor guddi ak bëccëg. Gis nañ fi ku dóor doomam ba mu sedd ci loxoom. Ñu gis fi papa joo xam ne dóor na doomam ba mu dee. Ñu gis fi yaay joo xam ne même chose. Ñu gis fi yaay joo xam ne ak papa dañuy fitnaal xale bi ba xale bi foog ne kii jurul leen, day daw. Ñu naan xale bi daw na, fàq na xale ba fa mu ne moo fa ba boppam. Bari na xale yoo xam ne ñi ngi daw. Ak ñu lay dégg, ñu ngi seetaan di dégg lépp, fañ toogal am ña jàmm ñu toog fa. Te bëri na ci xale yoo xam ne bu ñu fàqee ba dem, seeni far la ñuy dem di nekkal. Te yow yaay yaa indi loolu yépp. Kenn waxu la bul yar sa doom.
Mais tey ci cadre bii ñu nekk nii, kii xëy na li ko waajuram wax jarul woon xëy na daw bii mu dem, ndaxte nag waajur moom ak lu mu mënti men du pousser doomam ngir mu daw dem yoonam.
Waaw, du ko pousser, mais dama ne la dafa am waajur yoo xam ne ñooy def xale yi loo xamante ne xale yi dootuñ bëggati dara.
Yar bi mooy metti.
Waaw, yar bi dafa metti. Yar yooyu noonu moo amatut Sénégal. Est-ce que xam nga ne xale am na noo koy yare day rus a def dara, da koy jombal boppam. Parce que à chaque fois bu xalaatee ne sama yaay de gis naa ni muy sonnee ak li muy daj si man. Nanga na am na yoo xam ne du ma ci dugg, am na yoo xam ne du ma ci kii. Mais am na xale yoo xam ne ni nga leen di yaree ci dóor beeg métit bi, 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, doom lañ lay teeroo, doo ci mën dara. Parce que dañuy defante ak seen waajur yi. Tellement que bu génnee dóor nga ba ne wàllee papa ji ñëw nga boole mu dóor bay bëgg a dee. Du la faale. Day dem bàyyi dóor dootu ko saf. Day génn dem def la mu bëgg a def. Lan nga ci mën? Bu la indilee doom loo ci mën? Dara. Mais nañu wàññi dóor yi ak fitnaal xale yi. Waxuma nag kaa bi, parce que kaa bi xaw ma nu mu demee. Mais bu dee li nga wax noonu la def. Ana écouteurs yi foo ko jëlee rek dinaa ñëw seen école nga daw, loolu jarul daw. Loolu jarul
Parce que nag surveillance lañu la parent di def moom nag parent ci surveillance la nekk ak moom. Ndax way juróom bu góor loolu la wax, seen yaay da leen a bëgg, surveillance rek la nekkee ak ñoom.
Waaw, loolu da leen da jarul daw.
Parce que tamit xale yi tamit faaw ñu wax leen ni seen way jur yi dañ leen di surveiller.
Ah, force la.
Parce que bu ñu leen waxee tamit lii la way jur yi, bu ñu leen waxee ne bu ñu yaree nii doom yi metti na, faaw ñu wax ak xale yi tamit ci côté boo xam ne seen yaay tamit.
Dama ne xale yi ku nekk xam na ne xale yow tànk Yàlla mayu la jëkkër ngay jigéen, amoo droit génn sa kër waajur.
Xale li mu bëgg rek la xam.
Xale yi lu ñu bëgg lañ xam, mais dama ne xale bu ko ciy def di nga ko regretter. Parce que mbedd mi boo ko ñamee nga ñam seen kër di nga xam ne sa kër a gën. Mbedd mi lu nekk nga fa, risque fa nekk. Daw moo tegul fenn te xale du tàmm loolu. Ku ko ji def tamit résultat yi bu ñëwee ci yow lay gën a metti, donte dina metti say waajur, mais yow yaay gis lépp. Parce que risque la bari. Rey mi ngi ci mbedd mi, viol mi ngi ci mbedd mi, ñu ëmbal la te doo xam ki la ëmbal mi ngi ci mbedd mi. Kon dara jarut ngay daw di bàyyi di abandonné sa yaay wala sa papa. Ak yar bi lu mu tartar metti metti, toogal nga muñ.
Un jour viendra, yow di nga jógee ci kër gi, jëkkër dina la fa fekk takkal. Wala nga dem ba am sa liggéey, jàng bi dem ba réussir, nga am sa liggéey, dem di liggéey boobaa.
Mais ki lay waajur bi lay jubbanti bañu la.
Bañu la.
Ndax ku jur sa doom ëmb ni mu métteeg wasin, munoo bañ sa doom. Li nga ko bëggal rek mooy lu baax. Tax parfois ñun ñii yare nañ ñu yar boo xam ne parfois da nga doon toog daan ñi ma yar dañu soxor wala dañu bon, mais bi nga màggee nekk ci yoon ngay wax ne ah man kat ndekete ñii lii lañ ma bëggaloon.
Waaw, mais li ñun yar yooyu ñu daan yar nag, xale yi léegi duñ nangu loolu. Ñun yaru dóor lañ ñu daan def ba ñuy bëgg a dee. Fii la ba ngay bëgg a dee, pini la. Bu añ jotee doo añ. Ñu tegal la ci bul reer. Loolu boo ko defee xale yi léegi yi yar yi duñu benn. Xale yi léegi déggoo ma ne la léegi internet dafa am. Tubaab yi nekk fi di leen jàngal. Parent nii la war a comporter ak doomam, doom nii la war a comporter ak parent. Ñoom yooyu la ñuy def seen bopp yi. Da ngay naxante pour am li nga bëgg, mais forcé mayul nit dara. Billaay am na xale yoo xam ne boo leen tegee fitna dootoo leen gis. Man maa la wax lii, xale doo ko def noonu. Man mii di wax ak yow sax bëgguma loolu ku koy def xale. Jàpp xale di dóor suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di ko fitnaal. Sama yoon bu ci new sax damay ñëw dugg ci. Parce que man bëgguma loolu. Nit mun nga ko yar di ko jubbanti, xam nga, di ko wax tegal fii sa tànk, li nga am mu bëgg ko. Tey jii yaay day liggéey, wàcc, doom yaa nga naan yàlla bu sama yaay ñëw, ay waay yàlla bu mu wàcc.
Mère allemand, mère allemand lañ koy wooye.
Waaw, xoolal ma ndax mi ngi ñëw, yëndul ma. Di la móolu. Di la móolu. Imagine nga loolu, di la móolu naan sama yaay bu mu ñëw, sama yaay bu mu ñëw. Mais tey doom dina liggéeyi, doom kii yaay dina liggéeyi, doomam namm ko. Naan la yaay foo toll, kañ ngay wàcc, kañ ngay wàcc. Fekk ne yow yaa joué loolu, teewul yaa ngi yar sa doom. Mais yar yi dañ dul benn. Man yaru fitna boobu dama bëggul ku koy def xale. Muy góor di jigéen. Am na xale yu góor yoo xam ne sax 15 ans, 18 ans dañuy daw génn seen kër ndax paa bi da leen a teg choc. Dóor guddi, dóor bëccëg, sa yet du damm. Nga dem ba am 18 ans mu lay dóor, 20 ans mu jàpp di la dóor, sa yet du damm, mais da ngay génn. Nañu bàyyi dóor yi di waxtaan ak xale yi. Yow moomu nag nu mu tudd Maam Jaara, xaw ma fan nga ne, mais ñibbisil. Parce que ku lay yar moo la bëgg. Tey ji sa yaay bu la yarul bàyyi la nga nekk rek benn samba àllaar wala benn enfant de la rue, boo màggee da ngay ñëw di sonal nit yi. Wax dëgg yàlla ñëpp di la jéppi, mais daf la bëgg moo tax mu lay yar. Ñibbisil. Rayu la, dóoru la, defu la dara. Maa ngi ñëw seen école nga wax ma fan nga jëlee casque yi. Mais loolu dara newu ci.
Dëgg la.
Mais su ma doon yaayam sax ma ne dama dul wax loolu, damay noppi rek, même bu dee damay dem du ma la ko yëgal.
Bett ko xale da nga koy bett.
Da nga koy bett.
Sama mag ji di wax nee na xale da nga koy bett mbaa nga sosal ko sos bu ne weng.
Waaw.
Du xam fu mu koy miimee. Bokk na ci li nga xam ne magu ndar yi parfois dañ la koy daal di yaree. Ñëw ne la yaa def lii, yaa def lii, indi la ci wax joo rëy, fekk araam mosuñoo def, mais dañu lay natt di xool fi nga daal di toll. Tey jii nii li ñuy ñaan rek jaara bu fekkee mu ngi ñuy dégg, parce que nag xale buy def BFEM nekkatul xale bu tuutee tuuti, na dellu ci waajuram ndax seen waa kër jàq nañ, jaaxle nañ, sonn nañ, ñu ngi ci réseaux sociaux, ñu ngi wax tout le temps pour xale bi mën a dellu si. Bu fekkee daf leen ni dañ ko mu ngi leen di dégg wala koo xam ne moo ko téye, na ko bàyyi mu delluwaat ci ay waajuram, waxtaan ak moom, ñu naxtaanal ak moom, yaayam tamit gën a naxtaan doomam, gën koo daal di jege ngir mu mën a bañ a duggati ci yile mbir. Beneen bi nga xam ne dañ fay jeexalee balaa ma lay joxe information politique yi mooy jeu yi nga xam ne mu ngi am. Duñ tudd nag tur benn jeu, mais xale yi gis nañ yenn jeu yi nga xam ne ñu ngi koy dem defi ji, mooy jeu wu hasard yi xam da ngay dem teg sa xaalis mu génnewaat xaalis. Xale yi ñu ngi koy joué, am na mag ñoo xam ne sax ñu ngi koy joué. Tey nag liñ ci déglu ci ay témoignages dafa bëri, ay mag ñoo xam ne dem nañ ñeneen ba yàq na seen liggéey parce que alal ju ñu am dañuy dem joué ko. Loolu tegal 500 am.